Gii sa dërëm, sa ñax, sa yéene tabbi fii, wala nga jël sa jëmm ñëw fii fekk si ma, lépp liñ ci yaakaar ci barke Yàlla buñ ci dara um, Yàlla ko sama borom def ci yow. Cant lay doon boo xamante ni du ma tudd turu kenn, waaye fi ma toog, ku ma fi bu ma fi toogee, ku ma sant ci sama biir xol mbaa ma sant la ci sama làmmiñ ak nu ma la mën a sant rek, Seydina Ousmane dina ma ko nangul, te la ma lay ñaanal sama borom dina ma ko nangul. Ñi nga xamante ne bi nag dañ ci suñuy alali bopp ñi ñëpp Sénégal yëpp, xanaa bu ma neexee mën naa leen a tudd.
Waaw.
Demal boo bëggee yàq li ñëpp moom ngay demal muy la gendarmerie. Waaw, moom bala ngeen a yàq bu soobee Yàlla moom ñu fàttali bu ko defee moom loolu ndax ñoom chaque année dama leen di wax, maa ngi leen man fi ma nekk ci ab àll laa nekk, ay góor ak jigéen ak ay mag ay ndaw, xale yu ndaw laa fay nekk, te dama bëgg kaaraange. Ñaar ba ñetti peloton mbooloo mu bari la ñuy indi ngir seen sécurité, parce que man nee naa leen fu ma mën a nekk ak nu ma fa mën a nekk, seen sécurité yéen moom ma ëppal solo. Bu ngeen gisee yu bari impliqué wu ma ci, dematuma ci pour ne serait-ce que yéen ngeen am sécurité. Moo tax yenn yu bari ma pose ko bàyyi ko, dematuma ci, yëngatuma ci, waxatuma ci. Kon gendarmerie maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Beneen bi ci des mooy waa Sénélec. Sénélec màggal bi bu mu jubee 2 semaines ba fii ma ba tey tooguñu, noppaluñu, chaque jour ñi ngi dugg si loolu di xool lan laa fi soxla ba poste bi daanaka chaque année dañ ma koy changé, defal ma fi poste bu gën a kii, bu ëpp doole. Ah, ñu sant Serigne Touba wala ñu loo xam ne bi may ñëw, bi ma fiy ñëw, dañ ne woon dañ nañ ko seetaan day sóor mënu faa toog. Ndax am na ay doomu aadama yoo xam ne duñ ne dafay ma ngay toog si tool yi de ne dafay toog yooyu dañ ne moom bàyyi leen ko muy sóor mënu ko. Seetaan nañ ko kii laaj bi tàmm fii Dakar, nekk Dakar bii di bëlëb naan day dem ci àll boobu dafa toog. Da ngeen may gis taxaw.
Non, organe de presse yëpp.
Bu ma bëggoon ko yow yow.
Waaw.
Ñoom ñëpp ci ñoom laa jëm, ci ñoom laa jëm. Sapeur pompier ñoom ñu ngi fi, gis ngeen leen. Xam nga si wàllu mos leen fi gis autant d'effectifs ci force de l'ordre diggante gendarmerie ak sapeur pompier. Gis ngeen sapeur pompier équipement bi ñu déployé indi ko. Bu ñaari ambulance ñu ngi fi gaare fi mu ne nii, saa bu ci lu ci waay soxla. Daanaka seen matériel yi ci ëpp solo yëpp mi ngi indi nañ ko fii, mu nekk fi, nekk suñu wet pour en cas de besoin bu mënti doon ñoom ñu jóg nekk ak ñun ko loolu. Te yàpp ñu jëm fii ma nekk indépendamment nga xamante ni man ñoom ñu ngi fii daal moom Baye Fall yi ma dëkkal fii nekk fekk ñoom mbokk taalibe yi bañ nañ ko ba ku ci dagg sax dana maa ngi leen sax. Kon ñooñu tamit faaw ma wax leen ci seen kanam ngir ngeen xam ni ñu may taxaw leen sapeur-pompier, ñu may taxaw leen gendarmerie comme brigade, comme brigade gendarmerie bi nekk daal moom ñu may taxaw leen, ndax daanaka mën naa maa wax deux guddi wala trois dinañ ñëw def ci dëkk bi patrouille wër xool fii yëpp ndax amul benn problème. Tey cas bu ma mën a am fii, parce que léeg-léeg am ñu doy waar yoo xamante ni dañ ñëw fii di ma chercher à perturber, te xam ñu man je suis imperturbable. Parce que xam nga kuy wax kuy noppee gën a bon. Man da ngay jàkkaarloo man di wax ma taxaw si di la seet la ngay wax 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 man ngaa wax ba noppi am naa fulle ma wax ba noppi dama dul xool sax dama naan ku yomb la dëgg. Mais yow am nga fulle ba fekk ma fi ma taxaw ngay wax ak man ma am fulle ba dëgg wala ginnaaw ah boo la doon du wax lu bëri. Waaw, baax. Sonatel tamit noonu une semaine la ñu indi antenne monde te loolu yëpp buñ koy def Ñun la. Ñun la ñu indil ngir suñu ay communication mën na gën a yomb ci ñun. Ni ñu war a taxawee, ñu taxawee. Tey ku doon wax, ku fi nekkoon tey war a def télétravail, soxlawul ngay inquiété wu. Même ba suba, ba ginnaaw suba, ku fi nekk te bëgg a def télétravail, doo inquiété wu, parce que foo toll mën ngay am connexion. Ak Tigo mooy Yas ak Expresso, ñoom ñëpp fii lañ nekk. Ça fait une semaine ñi ngi fi nekk di ma épaulé, di ma taxawu, di ma jàppale. Waaw, kon nag xanaa ñu leen wax ni mënul nekk, kon xanaa tey xanaa day wuti yeneen pexe. Lii de moom suñu borom mi ngi ci dimbali. Yàlla ñu dimbali jëm kanam. Waaw, secrétaire d'État à l'agriculture moom kooku dama ko boole ci doomi jàmbur yow ba ñu tudd, ndax boo ko tuddee sax ñu lijjanti ji koy ndeyam ak koy bàyyi. Boo ko tuddee rek ñu lijjanti ji koy ndeyam ak koy bàyyi.
Waaw.
Ñu waa GIGN, ñoom waa gendarmerie, police civile bi, brigade de recherche, gendarmerie, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoom ñëpp même corps bi la. Man ci turu jàmbur laa bañ a tudd. Ak fonction bu jàmbur. Waaye gendarmerie rek, police ak Sonatel, alal ñëpp la. Ah, comme dañuy dem de. Waa SAMU national ak médecin yi nga xamante ni bii ñoo jóge Dakar, jóge Saint-Louis, jóge fépp, nekk ay volontaire université. Chaque année Magal Daaru Muxti, Magal Tuuba, dañuy volontaire ànd ak Soxna Ndior ak ay médecins yoo xamante ni bii c'est des médecins ñi ngi fonctionné ba léegi sax, mais dañu nekk ci ay atu retraite. Mais gis nga, dañuy bàyyi seen occupation yëpp ñëw nekk ak ñun fii ci ay consultation gratuite bu ñu amee cas d'urgence. Moo tax sapeur-pompier mënuñu leen a fay. Commandant bi ñu fi indi moom ren nee naa ko li ma defal nii ba ma nekkee chauffeur ba léegi maa ngi soog am, Yàlla jëm kanam. Parce que effectif bi ma indi fii, dañ daan am évacuation, dañuy wër oto, dañ doon jël oto particulier jàmbur sax teg ci nit yóbbu ko. Oto particulier doomu aadama mën na ci dugg sax wàcc ci wala mu def ci leneen loo xamante ni après da ngay xatal lool. Mais lii ñu ma defal nii moom, maa ngi leen di dénkaat yéen ñëpp nag. Yéen a Yàlla boole kat, bu ma amee lu ma neex yéen a ko war a xam. Bu ma amee lu ma naqari yéen a ko war a xam. Ah waaw, bu ma nit bëggalee yéen laa ko wax, ndax man yéen sama kër.
Waa UCG.
Dama fee toll ay moment yoo xamante ni gisuma kenn ku dul yéen. UCC, Revas, ñoom ñëpp UCC, bu ma leen sant sama bopp lay sant. Sama kër la ko. Dama fee toll benn moment boo xamante ni ma tëdd sama kër 6 mois, Yàlla sama borom teg ma natt boo xamante ni mu metti lool. Mbokk taalibe bi daw, dem nañ ko Casamance, dem nañ ko Kaolack, dem nañ fépp ci Sénégal ngir Yàlla sama borom teggi ma coono yooyu. Waaw, ku lay defal loolu ba noppi boole ci ak yëkkati alalam di la jox, te boo ko woowee mu daw di ñëw, boo toogee ci kaw mu toog suuf. Ah, loolu daal moo tax yow moom nga bëgg a jàpp ni sa bopp daal buur nga ba nga xamante ni lu la neex def. Déedéet, man loolu ñëw ma noonu yéen. Yàlla sama borom daf maa boole yéen. On est des amis, on est une famille. Aw ma lu ma leen di nëbb. Bu ma defoon la yées, bu nga ñëwee mën naa ci toog waxtaan bi. Giñ naa ko ci màggu Cheikh Khadim.
Tàllal leen seen loxo ñaan te ngeen jóg dem. Mbokk taalibe yi ñu bari dañoo jël seen kuréel day ko la jël jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Ma ne du wér de, du wér de kat. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëñ Tuubaa moom kurus, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Boo dee sama kurus, sallallahu ala Muhammad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad nabi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Wala mu jël xasida jàll, waaye bi nga xam ne jërëjëf Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa moom Ahmadou Bamba la tudd. Bi mu liggéeyee Yàlla ba suñu borom gërëm ba suñu borom moom ci boppam moo ne Sëriñ Tuubaa ñëpp Sëriñ Tuubaa la. Bëgg Sëriñ Tuubaa rek lool. Yow war nga ci wax rek. Ndax dégg ngeen bu ngeen jàngatee xasida ba noppi, yéen ñi ma Yàlla boole da ngeen di kuréel bi yore xasida, da ngeen ko jëwriñ, ah dégg ngeen ko Abdou Fall jëwriñ, yéen ñëpp dégg ngeen fu ngeen jàngatee xasida ba tëj ko fi ko sëñ bi tëjee, bu leen tegal dara. Parce que dama bëgg am, dafa am ay critique yu sew yoo xam ne daf may écœuré, daf may nekk, dama xam ne ñun ñoo ko waral. Parce que ñun ñoo on a ni ko tubaab bi wax, ñun ñoo prêter la messe. Moo tax ñenn ñi am sañ-sañ bi. Kon góorgóorlu leen bu baax. Yàlla Yàlla sama borom saxal ko ñëpp yërmande. Bëgg naa ngeen wér, bëgg naa ngeen am kàttan, bëgg naa ngeen am ay xéewal. Lii yëpp nag ma bëgg ci yéen, lenn rek ngeen ma mën a dimbale ngir loola nekk. Nañu boole suñu bopp nekk benn. Nañu boole suñuy xel, boole suñuy xalaat, boole suñuy xol. Kenn bañ a gis ci sa morom sikk, kenn ku nekk jël jikkoom ji gën a rafet ca boppam, ànd ko sa morom te nga bàyyi ko jikko bopp. Loolu nga la wax ci nit lu ñaaw, wutal lu rafet loo ko mën a waxal te nga maandu ci moom. Yàlla sama borom loolu leen.
Xaaral ma téye.
Kon li may yoon
Daa daw sax, dafa daw instant bi.
Bu ñu mënee bañ a gàttal
Daa daw instant bi. Laaj ko ndax ñëw na.
Bu ñu mënee ndax sëriñ bi moo
Ñëw na wala ñëwagul? Gaawal gaawal.
Ñu libéré yoon bi tuuti bi jaar.
Ñëw na. Léegi ñëw na.
Ñu may kilifa gi, am na ñu koy xaar ci baas bi, waxtu xewlu la, gan yaa ngi ko toog di ko xaar te moom ñoo tàmbali te egg. Kon nañu may sëriñ bi yoon mu ñëw, incha Allah.
Man maa yor caméra centrale. Moo nekk ci écran saa mooy jël. Day métti sax, day métti, day xat. Te gars bu ñu jógee dañuy dégager. Ba léegi dawul dara. Rési. Wala jën yéen couvrir leen ma. Jëlal ma couvrir laa la. Caméraman. Da ngay ñëw ñu toog ñu ñuy couvrir daal. Dañuy dem, dinañ dem incha Allah.